Yegg si nañu ci xibaaru yéenekaay yi. Yéenekaay yu bari xëyandoo tey élection législative yeeg njureef yi ci tukkeegum. Kii di Pastef moo teg tànk ci gox yu bari ci réew mi, moo ak ci le wote tànneefu député. Walf Quotidien nag xëy amal taxaw seetlu bu mag ci njiitu réew ma woon Macky Sall, bokk ci coalition Takku Wàllu. Yéenekaay bi ne bu ñu deful ndànk, Macky Sall moomee ndax du mujjee doon chef de l'opposition, gannaaw moo topp ci Pastef daanaka ci gox yu bëree bëri. Mu ngi ci yéenekaay bi di Walf Quotidien. Amadou Ba wone boppam ca diwaanu Podor, moom jiital Jàmm ak Njëriñ googule coalition. Yéen bi moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk. Yéen bi di Sud Quotidien ne carte yi battre nañ ko ci jamono ji, seddalem carte amaat na ci géew politiku Sénégal gannaaw li tukkee ci élection législative yeeg la mu jot a wone. Pastef wone ci doole mag itamit liggéey gu mucc ayib. Yéen cabinet tey nañ ñoo war a jiitu, ñan ñoo war a mujjee, ñan ñoo war a itamit daanaka am taxawaay geneen ci wàllu politiku Sénégal. Moom la yéen bi di Sud Quotidien xëyee. Ñu ngi ci seen itamit Alioune Tine xam le ne tey ji wax jeex na, lay jeex na, li des mooy ñu liggéeyal askanu Sénégal, ndax askanu fab nañu majorité jox leen ca Assemblée nationale. Bu ñu sukkandikoo ci ay kaddu Alioune Tine. Yéen bi di Sud Quotidien ne Pastef am na ndam lu rëy rëy ci bile élection tànneefu député yi. Sonko moom liggéey gamu sumboon ci élection présidentielle yi ba amee ca ndam, liggéey googee sax moom la wéel ba ci élection présidentielle législative yi ñu jógee, mu amaat ci ndam. Yéen bi gis ne Pastef daanaka yëglu na fépp ci réew mi. Madiambal Diagne xamle ne joxe na dig daje ci askan wi ak yeneen i élection. Las moom mu ñu dégtal Assemblée nationale ak nañ koy séddoo ci jamono ji, ndax foofee dañ fa séntu lu toll ci 11 liste, moom lañ fay xaar. Assemblée googe nag Pastef moo fay doon, moo fay am majorité absolue, ndax Pastef dina fa am lu toll ci 100 député ak 31, Takku Wàllu am lu tolloog 16 député, Jàmm ak Njëriñ am lu tolloog 7 député, Sàmm Sa Kàddu am lu tolloog ñetti député. Yor yor bi xëy di kañ di jaajëfal Ousmane Sonko ne lépp mooma, coow li bari na lool, waaye nag Ousmane Sonko moo xàll yoon wi ba yegg si fii. Fa mu door rek Pastef ak rëq-rëq yi nga xamante ne jot na ko dund ci géew politique, terewul mu xaddi. Tey ji am na ndam ñaar sax gannaaw élection présidentielle ñu weesu, amaat na ndam ci Assemblée nationale bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di Yor Yor gi. Yéenekaay bi di Les Échos ne Pastef jël na ndam li ci élection tànneefu député yi, waaye am na gox yoo xamante ne Pastef ñàkk na ko, fu demee ni Matam, Goudiry, Podor ak Gossas ba ci Afrique centrale bi. Mu ngi ci yéenekaay bi di Les Échos. Yéenekaay bi di Le Mandat ne wax ji jeex na tàkk, li des mooy liggéey. Moom la ñuy séntu ci Assemblée nationale gi ñu jëm, rawatina ci nguurug Bassirou Diomaye Faye. Yéenekaay bi moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk. APR moom dooleem demeewul ni ci yile élection tànneefu député yi. Mu ngi ci yéenekaay bi di Le Mandat. Thierno Alassane Sall daal di rafetlu ndam gi Pastef am ci élection yi le. Mu ngi ci yéenekaay bi di Le Mandat. Yéenekaay bi di L'Évidence mu ngi ñuy dégtal Ousmane Sonko yëkkati na loxoom, bokk na ci visionnaire gi ñu ne moom la doon, ak itamit nu mu xereñee ci wàllu politique. Ndam gu mu amaat gannaaw élection présidentielle ñu jógee, Ousmane Sonko daanaka fépp la teg tànk, ci gox yu bari moo fa gagné moom Pastef. Yéene cabinet gagné na sax gox yu bari ca diwaanu Podor, bokk na ci Ñandaan, maire ba di El Hadji Malick Gaye daal di itamit jëmmal fa Pastef. Yéene cabinet Guirassy bi itamit wone dooleem ca Kédougou. Yéene bi moo ñu ko yeggee. Yéene bi di Source A xëy di ñu dégtal ne tey Assemblée nationale gàngoog tàbbi na ci loxoy waa Pastef, maanaam nguurug Bassirou Diomaye Faye. Li des mooy ñu jëmmal Haute Cour de justice goo xamante ne mun naa juraat coow ci géew politiku Sénégal. Yéen bi di L'Info ne primature a ngi taxaw, Assemblée nationale a ngi taxaw, ana fu mu cay jëm moom Ousmane Sonko? Ndax day desandi ca primature way di doon premier ministre, wala boog day dem ca Assemblée nationale ngir war ko mun a jiite réew mi? Quotidien Alioune Tine wax na ci xalaatam ne bu sañoon Ousmane Sonko dem ci Assemblée nationale jiite assemblée, su ko defee Bassirou Diomaye Faye wee di jiite réew mi, jafe-jafe du am. Bu ñu sukkandikoo ci Alioune Tine, loolee sax mooy gis-gisu Maurice Soudieck Dione. Mu ngi ci yéenekaay bi di Réew mi Quotidien. Yéenekaay bi di Turbine xëy waxtaan ak njiital Africa Jom Center Alioune Tine. Wax na gannaaw élection législative yi ñu jógee, jot naa jaajëfal ndam li Pastef am, xam le ne Sonko ak Diomaye kenn ku ne mun naa gouverner, na njiitu réew mi des ca palais ba, ki nga xamante ne mooy premier ministre Ousmane Sonko mun a dem ca li nga xamante ne mooy Assemblée nationale. Waaye ci jamono ji li des mooy ñoom ñaar ñu liggéeyal askanu Sénégal, ndax jox nañ leen majorité, fexe ba li askan wi di xaar ci ñoom ñu mun ko matal. Yéen cabinet askan waa ngoog ñu ngi xaar lay tukkee ci Assemblée nationale bu ñu Ko ci Turbine, ana luy tukkee ci match gi war a dox ci diggante Sénégal ak Burundi? Ngoonuk tey ji lay doon di match gu mujj gi Sénégal di football ngir waajal Coupe d'Afrique des Nations 2025 ca Maroc. Pape Thiaw mi tàggat suñu gaynde xam le ne dañoo bëgg a wéy ci ndam ak équipe nationale.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, di nuyu waa diaspora. Serigne Cheikh Sarr, le marabout voyant, moom laay woowee the king of the ki Yàlla may xam-xam ci wàllum faj. Nee naa la foo teg sa loxo mi xasan, bul fa bàyyi. Fii la lépp di leere, borom seet bu leer bi, Serigne Cheikh Sarr, le guérisseur des maladies. Nee naa la hémorroïde, ulcère, prostate, lépp ci gàncax ak ay reen, cataracte, glaucome ak bépp jàngoro bu nekk ci nit. Duñu bàyyi ndoxum siti bi sonal ñépp. Wooteel si numéro bi gaaw ngir mu saafaraw: 77 035 54 57, wala nga woote si 77 736 76 21. Serigne Cheikh Sarr nekk fii ci diwaanu Daaru Cubb. Dama ki ko mën ak ki koy jéem du benn. The king of the king of.